Daleen jàmm mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV. Tey nag ñu ñëw ci xibaar bi nga xam ne mi ngi soxal kii di Gabriel Kane. Moom mi di Gabriel Kane nag, ginnaaw ba nga xam ne yoon teg na ci kawam ay daan yoo xam ni jógewul dara ci voodoo tooñ bi nga xam ni tooñoon na ko kii di Souleymane Ciss. Moom mii di Souleymane Ciss nag, digganteem ak Gabriel Kane neexutoon, ndaxte ki nga xam ni mooy Gabriel Kane daf doon yëkkati ay wax yu ñaaw, ay tuuma yoo xam ni daf ko doon teg ci kawam. Tuuma yooyee bokk na ci moom mii di Gabriel Kane dem na ba wax ni ki nga xam ni mooy Souleymane Ciss da doon sàkk benn xale boo xam ni ab mineur la, mais sàkk bi mu ko doon sàkk jubluwu si woon dara lu dul nekk ay affaire de politique, ay secret yoo xam ni dañ ko bëgg am ci politique, moo tax mu bëgg a jël ndaw xale boobee. Waaye ginnaaw boobee nag, kii ki nga xam ni moo di Souleymane Ciss, ba mu ko yóbbee ci yoon, yoon mujjee naa àtte ba nga xam ne kii di Souleymane Ciss moo mujjee am dëgg ci kaw ki nga xam ni moo di Gabriel Kane. Waaye yemu ci, moom mii di Gabriel Kane sax mujjee nañ ko sooy teg ay daan. Daan yooyee bokk na ci 3 mois de prison yoo xam ni du ci tëdd, waaye tamit ba tey ay alamaan boo xam ni war naa toll ci 20 millions, maanaam 20 millions francs CFA. Loolee nag nekk koo xam ni dal na ci kaw ki nga xam ni moo di Gabriel Kane. Gabriel Kane nag kenn dootu leen ko présenté, moom mi nekk koo xam ni dañ ko ràññee torop torop ci ki nga xam ni mooy di défendre Adji Sarr te attaqué ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Ba tey moom mi di Gabriel Kane nekk benn nit koo xam ne ba tey nee na li ko tax a jóg mooy défendre bépp jigéen ngir jigéen yëpp mën a am seen àq ngir mën a dund dund bu teey fii nii ci Sénégal ak àdduna bi yëpp. Loolee nag moo dal ci ki nga xam ni moo di kaw Gabriel Kane ci digganteem ak ki nga xam ni moo di Souleymane Cissé, ginnaaw ba nga xam ni tegoon na ay tuuma yu métti. Tuuma yooyee nag yoon mujjee na ko see jox ndam ci kaw ki nga xam ne moo di Gabriel Kane.